Wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytaani rajim. Rabbi a'uudu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uudu bika rabbi an yahdurun. Waj'al kalaami raashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk yi di mbokk yi ànd ak seen YouTube Guiar Sarr TV, ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax, di leen ndokkal ci weeru tedd wi, di leen ñaanal koor jàmm, ñaan Yàlla moo ñu kàttan ak wér ak tawfiq ak taysiir bañ mën a eggale des ci koor gi lépp, te bu ñu eggale Yàlla nangu ñu ko defal ñu ko muy ak jaamu Yàlla bu Yàlla gërëm. Mbokk yi, ni ñu baaxoo ànd ak yéen rek ci seen naafile koor ci njàngam Sëriñ Souhaïbou Mbacké Ibnu Cheikhul Khadim ci téere bi tudd Xuratul Ayni. Mbokk yi, ñu ngi ci guddik 20 gi. Guddik 20 gi nag, ku ci julli juróom-ñetti rakka, ku ci julli juróom-ñetti rakka muy ñeenti sëlmal, rakka bu ne mu jàng ca Faatiha benn yoon, jàng inna ansalnaahu fi laylatil qadri ba saaru jeex benn yoon, jàng qul huwallahu ahad ba saaru jeex ñetti yoon. Ko def ku ko def de des na ko bindal tuyaaba ju toll ne limab mbooleem lu nit mas a def ci lu baax. Des na ko jéggal mbooleem bàkkaaram yépp yu njëkk ak yu mujj, te des na ko musal ci lëndamuk bàmmeel, te Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam lay àndal dugg aljana. Loolu mooy naafila guddi 20 gi ak njariñam bëriwul, juróom-ñetti rakka di ñeenti sëlmal, rakka bu ne mu jàng ci Faatiha benn yoon, jàng ca inna anzalnaahu fi laylatil qadr ba saaru jeex benn yoon, jàng ca qul huwallahu ahad ba saaru jeex ñetti yoon. Kon ñu ñaan Yàlla mooy ñu dégg ak topp, te nangu ñu sunu jaam Yàlla, te dafa ñu tawfeex te ak jàppandu ak wér. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.